Ziar di leen jox seen wàccuwaay fépp fu waay mën a nekk, di leen kontaane. Kontaan nañ ci yéen, gis nañ yéen a ngi topp di ñu suivre, jàpp ci bu baax a baax a baax a baax baax ci liggéey bi. Tey nag mbokk yi, dafa am lu xew, li naan lu yëngu lu ko yëngal moom ko ëpp doole. Ki nga xamante ni mooy Fadel Dakar Buzz, koo xam ni kenn la ci man, moo ko duggee ci mbir mi di ci liggéey, moo ko ci accompagner. Mën naa ne mooy sama premier invité ci mbir mi, donc du lu may fàtte. Waaye nag dafa am lu jiitu lool sama diggante ak moom. Dañoo bokk ba pare nekkoon, fàttewu ci dara, turam yegg na fu ne, mais mu nekk nit ku oyof, nit koo xamante ni nii heure bu ma ko soxlaa mu ngi ci man. Am nag loo xamante ni nii dañ ko ko defal, buñ ko ko defalee ñun lañ ko defal, ndax liggéeyam bu mucc ayib bi muy def ci social tax na ñu décorer ko, ñu gis ne jox nañ ko benn tableau ordre de mérite. Mu nekk loo xamante ni nii lu rafet la, lu neex la, luñ kontaanee. Tey nag ma ñëwoon fii fekk ko këram pour mën ko jël waxtaan ak moom. Mbokk internet Ndémène TV, bu ci kanamee di ngeen gis maag Fadel li ñuy développé. Fadel, maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf Babacar, maa ngi lay fay, di fay di nuyu internet Ndémène TV yëpp, di wax ni nan daw abonné fa, parce que lépp lu actualité dañ la ko jox à temps réel. Te gis nañ ni yéen a ngi percé di ñëw. Li may wax rek, liggéey bi moom seen ko asamaan la jarta bu xonte kenn moomu ko, kenn ku nekk am nga ci cër. Nit moom mooy yemale boppam fenn rek, mais nit ku ne am nga ci liggéey bi laaj boo xam ne moom nga ko cee def. Te yaakaar naa ne bi ngeen dikkee ba tey yéen a ngi wane seen bopp, yéen a ngi percé. Lu am solo wax nga ko sànq, suñu diggante ba ngay xamante boobu internet yooyu yëpp xew muy lu yàgg. Te à dootu loolu ay bokk deret la. Muy sa cadre tey Gallo, tey grand cadre nga àndal tey, cadre boo xam ne moom it ni ma mel ci yow laa mel ci moom, muy nit ku baax. May ñaan daal ñëpp daw abonné fa te xam ne lépp luy actualité boo demee jekkoo fa di nga ko fekk à temps réel. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan ñu dugg ci bismillah rahmaan rahim, lu ñu ci wax Yàlla nañ njëriñ te mu nekk di jëriñ population bi, rawatina particulièrement nag Sénégalais.
Loolu rafet na, kontaan nañ. Nuyoo Fadel, introduire na nuyoo mbokk internet yi. Fadel, kii bi décoration prix bi fu mu jógee ak lu ko waral, bëggoon ñu am ci yenn éclaircissement ak kan moo ko def ak luy daal.
Waaw, loolu tam lu am solo la, parce que loolu décoration mi ngi jóge ba Amérique. Sénégalais ak Gambien ne foofu, ñoom ñoo xool ne Fadel mi ngi percé à travers Dakar Buzz, mais à travers Dakar Buzz social. Ñu gis ñu ngi may suivre te xam ne bari na sama cas yu ñuy jël en charge, bari na cas yu Fadel di dugal mu lijjanti ko, foofu lay lijjanti ko. Muy diggante Amérique nga xam ne tey boo doon wër ci dëkk yooyu yëpp, tur Fadel yegg na fa, macha Allah. Te Fadel demagu fa, surtout nag Gambien yi muy samay xarit, ma am ci ay yaay, am ci ay frère, am ci ay sœur. Tey dem ba am affinité boo xam tey boo nu fekkee ñuy wax téléphone da ngay jàpp ni xamante nan lu ëpp 20 ans, te bëri na ñoo xam ne ñoom ñoo may gis ne gisuma leen. Ñoom ñu la gis Girif Sougou di ñëw, ñoom ñu ne xamatuñ daal luñ mën a jox Fadel. Léegi daal li ñu mën mooy tëggal ko trophée bi, jox ko ba mu xam ne diggante Times Square, Amérique, Las Vegas, New York, ba Harlem, ba fépp foo xam ne rek Sénégalais mi ngi fa, Gambien rek, ñoom ñoo dajaloo jox ko gouverneur bi, ñu signé ko, ñu jox ko Fadel, mooy trophée bi nga xam ne sama mu seen yëf la, parce que ndamu presse la particulièrement yow.
Dëgg la, dëgg la, loolu am na solo, ndax comme li nga wax rek, da nga nekk loo xam ne di liggéey liggéey bu am solo, li ñu naan œuvrer pour Dieu à travers les hommes. Yaa ngi jaamu Yàlla ci doomu aadama yi, parce que jaamu Yàlla ci doomu aadama yi, même lu ci ëpp bu fekkee jugewul sa poche, c'est à travers grâce à Fadel nit am problème mu faju, parce que gis nañ ko nga nekk ci social bi moom, comme ni ko benn waay waxee, maa ngi koy dégg, buñ ne social Sénégal fii Fadel lañuy la xel di daal la xel di daj. Donc yaa ngi ciy def liggéey bu mucc ayib. Comme li muy wax, dañuy gis Fadel di def ay reportage yoo xamante ni en tant que être humain, en tant que nit mu sensible ba jooyandoo ak ñoom. Man leen peut-être ku ko xamul dina ko jaaxal, mais man xam naa ko, nit ku baax la, nit ku xol bu rafet la yor. Wax dëgg Yàlla mënuñu wax lépp, mais lii bi ñu ko gisee kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Léegi nag ñi nga xamante ni ñoom nga doon jëflanteel, ñu lay dimbali, di dimbali doomu aadama yi, di ko jaarale ci yow, yow lan ngay waxtaan ak ñoom par rapport ak trophée bi nga ci am?
Babacar, social xam nga dafa large. Moo juddoo ci famille boo xam ne amuñu doole. Papa amul ay millions, yaay amul ay millions, grand frère bu am ay millions. Nga commencé ci zéro, di nga xam Def ci nit suñu amour la rek, mais boo xoolee fi ñu dëkk, environnement bi, li nga xam ne ah li ñu yaakaar neew amu fi. Ba tey bu tawee suñu kër dafay taa, dafay nàcc. Maa xam nga même nawetu daaw bari na ñu may dem di leen dimbale ci ndox mi, te dana fekk mu nekk suñu kër ba pare.
Ndeysaan.
Parce que suñu kër boo xoolee ginnaaw ray amul assainissement Mbedd bi dañ koy sëkk ba mu tiim kër gi.
Dëgg la, dëgg la. Kër gi.
Kon bu tawee ndox bu duggee foofu mu génne ko.
Foo nga génnee.
Récemment bu yàggul rek nawet daaw maa ngi bu ngi taw vers minuit, ma jël si ma ak suma rakk di nekk ba 4, 3 heures du matin. Ma yeewoo te ma tëddaat tuuti, yeewu takk sama daal dem dimbali nit ñi ne ci ndox mi. Bari na ku may woo di jooy: "Fadel, maa ngi ci ndox mi, ndox mi dafa dugg samay bagage sama kër." Te xamul ne man ci ndox mi laa
Si ndox mi nga fanaan, dëgg la.
Bu nekkee su bëgg-bëgg nga xam impact li muy def, loo ci def te doo ko def, da koy defal kër.
Dëgg la, dëgg.
Ñoom nag ñi ay jàmbaar surtout diaspora bi, nga xam ne ñoom tey bari na cas bu dugg Dakar Buzz, bu defee 24 heures ñoo lijjanti ko. Sànq rek maa ngi ci wax benn la ci borom fas bu ñu dagg laa mel ni fas.
Waaw waaw.
Mu nekk somme bi ñu gis nañ ci joxe, mais nag da koy léeg-léeg mu dugal cas boo xam ne day def cas bi day nekk 3 millions, du def 48 heures te gaa liggéey bi tey du jóge fenn fi ci bonne volonté dañuy dimbali malade yi. Peut-être ñoom xam nañ Fadel, mais man xaw ma leen.
Dëgg la.
Am na nag ay relations yu particulières par téléphone, ma ñu seq lu bari, mais ba tey ma def ñoo xam ne maa ngi déggante ñoom, su ma leen gisoon du ma leen xàmmee parce que xaw ma leen. Mais ñuy ay jàmbaar, parce que li ma naan Babacar, Yàlla ku mu jox 10 de la séddale loolu.
Dëgg la.
Bu fekkee ku poto ndaa suur bu la suñu borom joxee paat dalaa may ko nga séddale.
Nga séddale, dëgg la.
Kon nit ñi dañuy bàyyi xel loolu. Ma seet si nag ay kilifa recevoir ma ci social bi. Mel ni si Abdou Karim Mbacké, toog naa ci ak moom. Ku ci mel ne si Bessi Abdou, toog naa ak moom. Ku ci mel ne ay kilifa, Thierno Sama sa ba Matam, toog ak moom ak ay kilifa.
Waaw waaw.
Ñu ne ma: "Fadel, liggéey bi dafa ànd ak jaamu Yàlla. Am na woote nag, mais amul xaar."
Dëgg la.
Yàlla ku mu natt ko dina liggéey loolu. Moo tax di nga gis borom milliard du ci mën a jëf, parce que alal bu jógewu fu baax du jëm fu baax. Loolu si Abdou Karim moom ko wax.
Ndeysaan.
Kon liggéey bi am na woote ba amul xaar.
Amul xaar.
Ñi ay jàmbaar yoo xam ne tey ñu ngi may dimbali ci social bi, di ma ci accompagner ñoom tam ci wàllu ñaan. Mais en grosso modo daal mooy que ne diaspora bi amul seen fay. Sumay xarit lañu, sumay yaay lañu, sumay sœur lañu, ay jàmbaar lañu. Fu niveau Dakar Buzz social egg rek ñoom la. Moo tax souvent damay wax naan ñoom bonne volonté yi, particulièrement nag diaspora bi. Di leen nuyu nag. Xam nga diggante Gambien ak Sénégalais ñoom dafa dem ba famille la.
Famille la.
Tey bu ma demee Gambie, du ma dëkk sax ci hôtel. Benn ko ne day xëccoo: "Fadel, demal suma kër, demal suma kër", parce que ñoom honneur la ci Fadel ñëw na seen kër.
Ñëw na seen kër.
Day bëggee, day rëy ci ñoom. Te fekk loolu dara ci ñoom, parce que liggéey bi fa yóbbu.
Sa liggéey bu rafet la.
Moo lay wane kon social bi mën na lu ne. Mais kenn du diaspora bi.
Ndeysaan.
Moo tax ma bëgg nag yow it nga am nga social, am nga ci tuus de. Waaw, nga xam ne am nga ci cër, di jël sa wàll, parce que yaa large na.
Da ngaa baax, da ngaa baax.
Parce que malade mënu ma ko jël te mënu ma koo jeex.
Yàgg nga ma ko wax.
Te am nga ci place.
Incha Allah.
Noonu daal la demee daal. Ma leen di nuyu ñoom ñëpp, di nuyu diaspora bi. Di gërëm nag mention spéciale Girif Sougou.
Girif Sougou.
Moom lañ jox trophée bi. Mu yàgg a jëf ci malade yi. Muy dugal kaa moom Girif woo ma: "Fadel, ma kii lu koy dal, lu ko faj kii nangam, def nañ ci début bi ñaata la ëpp 1 million." Mu ne ma: "Baax na, maa ngi koy Orange ma ne léegi. Kii lu koy faj 500 000, mu yónnee léegi. Fadel, gis naa benn femme ci TikTok bi mu sonn, lu koy jàppale, gis naa ko bëgg a liggéey, lu muy def ma jàppale ko." Mu ne ko: "Yaa xool." Mu ne: "Maa ngi la yónnee 1 million léegi nga jox ko." Kon di ñaa ngi ci jëf.
Ndeysaan, dëgg la.
Moom nag bi mu jàppee yoon di ñëw, la ko Américain yi ak la ko Sénégalais ak Gambien yi ne ko nag ñun Fadel lii leen bëgg nga tegal ko ci loxoom. Mu bett ma nag keroog, ñëw rek ne ma Bousso Ketchup di immigré restaurant bi. Mu ne ma: "Dama laa soxla." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Ñëwal ci restaurant Bousso Ketchup, dafa am lu ma la war a jox, dama la soxla." Loolu la ma wax.
Dëgg la.
Ma ñëw, mu jox ma ko, mu rëy ci man, ma joxaat ko presse bi. Mais daal mention spéciale daal Sénégalais diaspora yi.
Dëgg la, ndax loolu am na solo li nga expliqué. Dégg naa sa benn interview nga ni liñ la jox, trophée bi ñu la jox, yaa ngi koy déjee ñaari personne. Benn bi ki ci jiitu mooy ki nga xamante ni mooy sa waajur bu jigéen, beneen bi ki nga xamante ni mooy sa PDG, muy Amadou Sy ba Dakar Buzz. Te grâce à Amadou Sy, Dakar Buzz ñu xam Fadel Niang. Nga def benn, nga def ci affaire bu rafet, ma kontaane ko. Waajur kenn xam nañ ni mel ci doom. Kër gi ngay liggéeyee, kooku moo la may opportunité ba ñëpp xam la. Donc kon loolu reconnaissance la.
Waaw, mais loolu il faut être reconnaissant. Parce que nit du fàtte. Bi njëkk nga war koo fàttaliku mooy wéyjur ki tax nga ñëw ci àdduna, moom laa jiital des Beneen bi des mooy ki tax nit ñi xam Fadel à travers Dakar Buzz, mooy PDG Amadou Sy.
Waaw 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 Dëgg la.
Muy nit ku baax. Bu ma ñëwee Dakar Buzz, mu jox ci man confiance totale. Wóolu ma, lu ma ko ni nangam, mu ne nangam. Su nii su ma ko jëloon téléphone bi léegi boo ko ne ko Amadou Sy nangam ak sangam, dana Fadel loolu bul calculé, nañ ko def.
Ndeysaan.
Jox ma te loolu mu yaakaar naa ne mooy li leen poussé jeunes yi bëgg na liggéey.
Dëgg la,
Mais nit su bëggee liggéey, da nga koy accompagner ci ay idées, financièrement ak bàyyi ko xelam.
Dëgg la. Ay idée. Dëgg la. Motiver ko.
Créer.
C'est ça, c'est ça.
Léeg-léeg gis sax un grand benn koo xam ne dafa yor entreprise, mais tey lii te suuxal entreprise ba mooy tey dafay jàpp sama xel bopp doy na ma, wala mu nekk nit ku auguste koo xam ne du large liggéey, du ko ubbi. Fekk kooku nit soo ko tëjee da nga koy tënk.
Dëgg la.
Nit bu ñëwee yor ay idée, da nga koy bàyyi xel. Bu la waxee tournage am na fenn sax, nga ne ko lan mooy problème bi, ne la passe, nga ne ko am demal jënd essence, demal jël taxi, demal nga liggéey, loolu day yokk kër gi.
C'est ça, c'est ça. Dëgg la, dëgg
Ma koy lancé ci entreprise boo xam ne ci képp ku yor entreprise na ngay demee idée yooyu.
Dëgg la, dëgg la.
Bu la sa employé ñëwee ne la nangam, ne ko luy problème bi nangam, defal def, parce que nit su fekkee bëgg na liggéey, ñi mu nekkal ñoo koy motiver.
Motiver ko.
Loolu moo tax ma gën a am yenn privilège yi biir Dakar Buzz. Ba léeg-léeg moom it ma may ko leen ci man, mën naa tëdd ba 2 heures du matin fii ak suma soxna, mu woo ma dama ah mbir am na de béréb sàngam nu ñuy def, ma ne ko non, loolu du problème.
Dëgg la.
Damay jóg Ba ma amagul oto sax damay jóg des fois doxee fii ba buntu Pikine pour arrêter taxi, ndax ginnaaw raay day heure yi doo am taxi.
dem. Ndeysaan. Doo am taxi.
Génn naa fi 2 heures du matin ak ay dem ba buntu Pikine arrêté taxi. Foo jëm? Ma ne ko damay dem suñu bureau Maris, yee sama camarade bi ne ko jógal, loolu xew. Ñu daw ci guddi gi def tur daw wàññeekuwaat 2 heures du matin, 4 heures nga ñëw tëddaat.
Nga ñëw tëddaat.
Te 8 heures da nga jóg di liggéey waat.
Ndeysaan, dëgg la.
Mais loolu soo koy def, li ma naan nag ñàkk du réer borom. Peut-être loolu la.
Mu ngi fay, mu ngi fay te des na.
Moo waral trophée yi.
Des na.
Te bëri na Baobab d'Or jox na ma fi trophée, jox ma fi Baobab d'Or, te dañuy xool jeune bi nga xam ne moo gën a fës ci at bi, ñu décoré ko, jox ma ko Baobab d'Or. Trophée bi dafa sant, mais comme ma la ko mu ngi fële ba pare ma la ko. Ak beneen trophée boo xam ne ci koo ñaa sama beneen cousin bu nekk Amérique moo ma ko jox. Te loolu lépp ku ne mën nga koo am, mais ci kaw ki ngay liggéeyal mu motiver la, Jàppale la ci financièrement, ci xel, ci doole ak ci bàyyi la ak sa bopp nga mën a créer.
Motiver la. Dëgg la.
Loolu nag Amadou Sy laa koy gërëmee, parce que jàmbaar la.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Jàmbaar la, nit ku social la, koo xam ne mën nga dugg Dakar ba génn sax doo xam ndax mooy PDG bi. Nga dugg ba génn yaakaar ne mën nga koo yónni sax.
Dëgg la, ndeysaan.
Ci modeste, ci baax.
Am na solo.
Jàmbaar la. Loolu moo waral daal tey lu mën a amit ginnaaw sama waajur mu leen koy joxaat trophée. Moo tax ma ne ginnaaw sama yaay nag maa koy jox Amadou Sy.
Amadou Dëgg la, loolu rafet na.
Lu tax ñu xam Fadel.
Mbokk internet Ndémène TV, comme ni leen ko waxee woon ci début bi, tey dañ dalal koo xamante ni kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal, rawatina ci monde bi, muy Fadel Dakar Buzz. Mu am trophée bu ñu ko jox ci à travers son travail, liggéey bu mucc ay bi muy def ci social tax ñu décoré ko. Comme ni mu ko waxee, am na ko, amati ko, muy déjee trophée bi yaayam bi ko jur ak PDG muy Amadou Sy. Fadel, léegi dernier mot bi, looy tàggatoo?
Waaw, di la gërëm, di gërëm képp koo xam ne yaa ngi seetaan Ndémène TV, di wax nañ ci abonné, dem leen ngeen abonné fa, parce que lépp lu ngeen di wër ci internet bi di ngeen ko fa fekk à temps réel. Maa ngi ci insisté, dem leen. Tout début nag est difficile, mais boo ko gëmee, am pas-pas bi, lépp dina ñëw.
Incha Allah.
Kenn judduwul di wax li ma la waxoon, kenn moomu ko. Man ku xool suñu parcours ak suñu jaar-jaar, ku la waxoon Fadel dina dem bay toog ci plateau di da nga naan loolu mënul nekk.
Xam naa lépp, xam Xam naa lépp.
Kon àdduna moo mel noonu, xam ci lu bari nag. Kon affaire yi lii ma lay naan la fonce, gëm ko, teg ko ci yoon, bul tayal, bul xaar, bul gàntal. Et puis sa famille tam comprendre la ci particulièrement nag sa jabar, parce que liggéey boo ci nekkee tam dootoo am fii. Dina comprendre ci guddee wàcc, dina comprendre ci da ngaa wàcc léegi war a toog génnaat, dina comprendre ci fan nga nekk heure bi, ndax liggéey internet liggéey njëkkante la.
Dëgg la.
Mbir xew na nga daw dem.
Waaw.
Amul sonn na, amul wàcc na. Babacar, dama daan tëdd 4 heures du matin, yeewu 8 heures xëy. Dama daan dem Gambie, jóge Gambie ñëw tëdd ci, su ma yeewee tëdd fajar ma jóge, parce que dama naan tout le temps war naa indi vidéo boo xam ne su ma ko tegee ci internet bi, nga xam ne Fadel dina liggéey.
Dëgg la, dëgg la.
Kon liggéey bi amul secret. Di ñaan Yàlla defal la jàmm, defal la sutura. Di nuyu itam sama yaay encore une fois, moom laay njëkkee, moom laay mujjee. Di nuyu sama soxna, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, parce que liggéey bi métti na méttiwaay boo xam ne maa ngi yow a dugg seen ci kër gi.
Dëgg la, dëgg
Te tey jii di ma toogee añagu ma, su ma woon léegi ne ma tournage am na, damay teg añ bi fii dem tourné ko jox ma ñëwaat, ndax añ bi mën naa xaar, mais tournage bi mën
Mënta xaar, dëgg la, dëgg la.
Tournage bi affaire yi foofu la toll.
Dëgg la, dëgg
Kenn moomu ko nag. Te ni nga ko tàmbalee, gëm ko, soo ko gëmee foncé ko, wallaay dinañ dem ba fi ñuy tudd Dakar Buzz, fi ko raw dina fi tudd, parce que gëm-gëm la rek.
Dëgg la.
Fii la yëpp, fii la mag, fi lañ jaar.
Waaw, kenn xëyul rek dem ci ko, waaw.
Dakar Buzz bi ma fay ñëw amagul 100 000 abonnés.
Ndeysaan.
Bi ma fa ñëwee, fexe naa ba liggéey Dakar Buzz ba yóbbu ko presque léegi mu yegg 2 millions abonnés.
Waaw.
YouTube boo ñu décoré, jox na suñu 1 million abonné, jox ñu trophée, mi ngi Dakar Buzz.
Dëgg la.
Te loolu muy trophée bu rëy boo xam ne yombul. Mën naa ne Dakar Buzz bokk na ci site yi njëkk am 1 million abonné ci YouTube. Keroog bi ñu YouTube woowee diñ ko décoré, sama patron daf ma ne: "Ah, jàmbaar nga." Li tax Boo liggéey, parce que koo wax sax mu ne Fadel moo tax may suivre Dakar Buzz à travers social.
Am nga impact boobu.
Moo tax may leen ñëwal foncel, bul tayal, bul gémmantu, bul sonn, bul tayal, bul gémmantu, bul sonn. Ku dem demal, ku demul demal. Nit ñi moom bu leen caméra tegal lu palpable, dañuy dem ba force dañ accro ci yow.
Effectivement, dëgg la.
Liggéey foofu dongal.
Macha Allah.
Xam naa ñaan Yàlla defal la jàmm.
Amiin, amiin.
Sutura.
Ñu bokk lépp.
Yokk xéewal yi.
Ñu bokk lépp.
Di gërëmaat encore fois sa cadre bi gar tey grand cadre nga mu
Non, dafa ay man foogoon naa ne karo rek la mën.
Non mais waaw.
Li koy gis nii carreleur.
Waaw, Moo tax fii xam nga Damay ragal mu dem ñibbi na nga nam ko.
Carreleur bu mag a ngi nii. Sànce yi na génn.
Xam naa politique Abba bu sottee di nga Di nga nam mètre yi, ndax politique lépp mi ngi, parce que mi ngi lay use par naan yow comprendre ko na, mais man comprendre naa, xam naa li muy togg bu ñoree rek, mais lépp yokkute la.
Day teg karo yi. Lépp la, ndeysaan.
Lépp yokkute la.
Waaw, moom sama lépp la, moom sama lonkoo la.
Waaw, et puis di nuyu itam père.
Père.
Père, maa ngi lay nuyu.
Nee na combat la bëgg.
Non, père bu bëgg combat pour yow nekkal fi nga nekk rek, yow nekkal fi nga nekk rek. Di nuyu itam seen waa kër, sa yaay. Xam nga ñoom ñëpp, ñoom càllal ak waa kër ga.
Waa kër ga.
Di nuyu La même famille.
C'est la même famille.
Di ñaan di nuyu itam Jo, sama xarit Jo.
Ndax turandoo tonton yi ngi ci
Jo Jo, ah Jo sama Jo, xam nga Jo borom fit la.
Da ngeen a ñaareel.
Jo, maa ngi lay nuyu bu baax, di ñaan Yàlla defal jàmm, di wax daal affaire daal Babacar noonu la.
Waaw waaw.
Kenn moom ko ban souci pare. Heure boo ko bëggee, foo ko bëggee ak noo ko bëggee. Yow soo soxlaa, keneen ku bëgg day xaar.
Dëgg la, dëgg la.
Tey dama waroon tourner ak waa Sunugal 7, mais bi ma woowee dama annulé tournage boobu, parce que bëgg naa nga jëkk am exclusif bi ma door a jox keneen.
Ndeysaan.
Te noonu laay gën a jege gën a yey. Man dama waaye wa ngeen mer, mais damaa fi sama mbokk laa nekkal.
Ndeysaan.
Bu soxlaa ñëpp dinañ am, mais balaa ñeneen am nag moom mu seddu.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moom maa ngi koy wax ñëpp.
Kontaan.
Saa boo ko bëggoo ko bëggaatoon suba ñëwal.
Ndeysaan.
Suma xarit nga, Yàlla Yàlla defal la jàmm.
Amiin, ñu bokk lépp, ñu bokk lépp.
Kontaan ci yow.
Waaw, mbokk internet Ndémène TV, gis ngeen loolu la ñuy tàggoo, di leen jox dig daje ci yeneen.